Mbakke. Jëmm ji ñu jàkkaar lool mooy ñetteelu xalifa borom Daarul Muxti. Moom nag mu ngi feeñ ci 1922 ci pàkk bu tedd bii di Daarul Muxti, 10 at gannaaw ba ko waajuram wa sañcee di borom Daarul Muxti. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Xaddi Juuf, borom Daarul Muxti mooy waajuram wu góor. Moom nag ku taqoo woon ak borom Daarul Muxti la bi mu nekkee tuut tànk, ba loolu waraloon na bi borom Daarul Muxti bëggee mu dem daara ngir jàngi, ci la woo magam Cheikh Mahamad Hawa Balla, jébbal ko ko, xamal ko ni ko na nekk ak moom ba moom borom Daarul Muxti mu miis taqoo gi nga xamante ni taqoo woon na ko ak moom, mu dog koo yóbbu daara. Serigne Modou Awa Balla jël Serigne Cheikh Khady Mbacké di ko fanaanoo ba mu doon ab diir, mu dog koo jël yóbbu ko daara ngir mu xamlu ji fi nga xamante ni fa la ñuy jaarale doomi soxna yépp. Moom nag magam ji di Serigne Modou Awa Balla, bi mu gisatul waajuram, moom la def muy sëriñam. Moom Serigne Cheikh Khady Mbacké, Serigne Modou Awa Balla moom la tarbiyo. Ndax pàkk bii di Daaru Rahman te ñu tudde woon ko Nguddu Peye, bi ñu koy sanc, moom Serigne Cheikh Khady Mbacké moo daan bàyyi ko Daaru Rahman di dem Daarul Muxti, muy añ wala reer, moo ko daan yenu indi ko Daaru Rahman. Kon taqowoon na lool ak Serigne Modou Awa Balla. Waaye bi mu ko gisatul, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké toog fi di borom Daarul Muxti, moom Serigne Cheikh Khady Mbacké moom la jëloon def ko muy waajuram, def ko muy sëriñam. Moom Serigne Cheikh Khady Mbacké itam nag doon borom xam-xam bu nëbb, doon ku rafet xalima. Li ciy firnde mooy xaside gi ñu jàkkaar lool moo ko bind ca loxoom jamono yooyu mu ngi nekk xabbaan. Serigne Abdul Xuddus Mbacké doyloo woon ko lool, ba loolu taxoon na liggéey yi nga xamante ni daf daan bàyyi ko ci njabootu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, ñu di ko njabootu borom Daarul Muxti gi, saa bu ndigal masaa ñëw ca woote ba, Cheikh Abdul Xuddus Mbacké daf ko cay doyloo lool, ba saa bu waxaa ba noppi, moom Serigne Cheikh Khady Mbacké moom la Serigne Abdul Xuddus Mbacké di jébbal kàddu gi.
Ku yaakaar Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Abdou Khoudoss mi ngi la koy sant, ak foo mën di nekk, ak loo ci mën a def, ak loo ci mën a def ci ndimbal, ba nga xam ne rek li Sëriñ Tuubaa bëgg dana am. Nee ñi des nag ñoom ñu ngi nii. Nee na ñii fi nekk nag, kenn ku ne loo ci war a teg rek nga teg ko ci. Sëñ Cheikh Khady ne li si ne loolu rek moo dig. Nee na taalibe yëpp it mi ngi leen koy sant, képp ku aju ci moom.
Kenn ku
Nee na bi sëñ Abdou waxee bàggale, ku ko dégg rek mi ngi ñaan ñi aju ci moom ñëpp, bis boobu bu ñu jàppee bis bi, bis boobu nañ fanaan yi ñoom ñëpp. Nee na ku dikkiit fa nga koy fekk, ku dem te ak gut itam fa nga koy bàyyi, ba lii sëñ Saliou soxla te soxla ko fii ci kër Thierno loola àgg. Nee na sëñ Abdou Khoudoss waxaale nun ñëpp, bu waxee sax daanaka dootu moom muy wax.
Noonu la nekkee ak magam di Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ba ci 21 ci weeru avril 2003, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké fekki way juróom wu àjjana, moom Serigne Cheikh Khady Mbacké mu toog di borom Daarul Muxti. Moom nag am na dëkkam boo xamante ni bii moo doon Yari Dakar. Bi mu doonee borom Daarul Muxti itam, mën nañu wax ni li ëpp ci barab boobu di Yari Dakar fa la koy nekk. Kon ñu fekki sang boobu di Serigne Cheikh Khady Mbacké Yari Dakar, barab bi nga xamante ni bii fi lay dund xalifa borom Daarul Muxti, fi lay dund ki nga xamante ni bii moo yilif deuxième capitalu mouridisme, Serigne Cheikh Khady Mbacké. Yari Dakar li fi nekk ci tabax mooy néegub Yàlla bi nekk ci pénc mi ak magasin bi nga xamante ni bii dundub dongo yi foofu la ñu koy denc. Serigne Cheikh Khady Mbacké fan lay dund? Ci néegi ñax yi nga xamante ni bii way juróom ba borom Daarul Muxti li mu fi nekk lépp néegi ñax yi moom la daa dëkke. Kon moom Serigne Cheikh Khady Mbacké itam fii ci Yari Dakar néegi ñax yi ci la dëkk. Lal yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci biir néeg bi itam na waay juróom wa daan def, lal lal yi ba mu jekk, mu jël kaamili alxuraan yi ak xaside yi teg ci ba noppi, lal romb jaan gi ci suuf daal fa tëdd. Loolu la borom Daaru Muxti daan def. Waaye lali Serigne Cheikh Khady Mbacké itam alxuraan mooy fanaan ca kaw, moom sëriñ bi ci suuf lay lal, li muy dallu foofu la koy dalloo. Gis ngeen sàkket yi nga xamante ni bii sàkket gi tax la moom la sëriñ bi sàkketoo, ak sàkket yi nga xamante ni bi itam xat lañu ko feteñe moo am fii di Yari Dakar. Mbaari seng yu yaatu yi nga xamante ni def na ko ci kër gi, fi la donge yi di nekk ngir jàng alquranul karim ak xasida yi ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Ni ñu ko gisee nga xamante ni bii xar yi, mbaam yi, ganaar yi ak copine yi, environnement bi fi la xalifa borom Daarul Muxti mi nga xamante ni tey bu ni woon Yari Dakar nañu yëkkati kër gi yëpp mu doon ab château, du mat 6 weer ñu tabax ko. Waaye moom xam na ni fii di àdduna dañu fiy jaar rekk jàll, ba tax na ni ñu ko gisee moom Serigne Cheikh Khady Mbacké xalifa borom Daarul Muxti fii lay dund. Dëkk bi nga xamante ni pétrole la sëriñ bi di taal ak sondel ak solaire ak it nag téléphone portable yi fi nekk ngir ñu chargé leen, danañu yittewoo taal groupe bi. Fi borom Daaru Muxti tegoon tànkam foofee fa la Serigne Cheikh Khady Mbacké teg ab tànkam. Lan la fi tabax? Néegub Yàlla bi nga xamante ni bii Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous ba ñu koy tabax moom la santoon ngir mu natt xible gi. Bi tabax gi noppee itam moom Serigne Abdourahmane Mbacké moom la wooluwaat ngir mu ubbi ko julli fi julli tàkkusaan. Mbooloo mi ñëw nañu ngir teewe si julli gi nga xamante ni bi ci la ñuy ubbi jàkka ji nekk Yaari Dakar.
Allahu akbar. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
Dañuy dellu si nag ci pàkk bu tedd bi nga xamante ni bii mooy borom, ndax mooy borom Darou Mouhty. Xool lan la fi jëfal way juram wa di borom Darou Mouhty. Jumaa ngi nii joo xamante ni magam Cheikh Mamadou Awa Balla moo ko naaloon ci 1966. 1979 la jumaa ji noppi ci ak nekkam, ñu jébbal ko caabi yi. 1982 mu ñibbi àjjana. 1986 la ñu julli jumaa ji. Àdduna di dox ba Daarul Muxti xajatuñu ci biir jumaa ji. Moom Serigne Cheikh Khady Mbacké mu ni kët jumaa ji dana ko yokku, dana ko def ba mu méngoo ak jamono. Kon ñu ànd visiter jumaay Daarul Muxti. Image yi mooy résidence bu borom Daarul Muxti nga xamante ni ci 6 weer lañu ko tabax. Kër gi def ko wut ngir gan yi nga xamante ni bii danañu fi di ñëw, fii lañu leen di dalal ci kër borom Daarul Muxti.
Ngeen saal yi ni mu mel, néeg yi fi nekk itam ni mu mel. Kon moom Serigne Cheikh Khady Mbacké, kër gi moom la tabax ngir waajuram borom Darul Muxti. Jàkk borom Daaru Muxti ji nekk ci biir kër sëñ Modou Awa Balla, waajuram di borom Daarul Muxti bi mu demee ba doon mag julleetul ci jàkka, di jullee ci biir kër gi. Jàkka ji mooy jàkka ji nga xamante ni mi ngi woon ci biir kër gi, ñu tabaxoon ko. Moom Serigne Cheikh Khady Mbacké moo ko yeesalaat, def ci marbre ba mu mel ni mu mel. Néeg bi nga xamante ni mooy bayti borom Daaru Muxti daan fa dugg xalwa bi mu ñibbee àjjana, ñu denc ko fi. Cheikh Mouhamad Awa Balla xalifaam bu njëkk moom itam ba mu ko fekkee ci néeg bi la ñu ko denc. Serigne Moustapha Absatou Jaxate moom Serigne Modou Awa Balla moo ko tabaxoon. Moom Serigne Cheikh Khady Mbacké mi ngi ci waat ci soppiwaat ko ba mu méngoo ak jamono. Fanam wi yal na diw doj. Serigne Cheikh Khady Mbacké, jërëjëf.